Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki internet yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñoo ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax, di leen siyaare. Tey nag, comme niñ koy amalee saa su nekk, ñëwaat nañ si kër Cheikh Ibrahima Fall. Kër gi nag day kër Cheikh Ibrahima Fall. Lu tax ma wax ko nag mooy kër Cheikh Mortala la. Ki fi nekk di sëñ Abdou Fall Rokhaya mi xalifa Cheikh Mortala, waaye ak njabootu Cheikh Mortala bi yëpp, ñoom ñëpp seenu ndog fii lañ koy indi. Tey nag loolu lañ leen bëgg a wan, ñëw fii wan leen li nga xamante ni moom lañ fiy jël, muy si waañ beeg liggéey beeg yëpp, wàccaayu ndog yeeg yooyu yëpp, ba keroog ñu koy jébbal ki nga xamante ni mooy sëriñ bi. Ma ànd seeg sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare.
Waa kay sëñ Ndongo, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, mbokk yi ñuy topp, di siyaar baax a baax sëñ Mountakha, suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko, di siyaar baax sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Comme Baye Ndongo, Baye Mbaye, ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci Paaleen ba léegi nii ngir jël ndogo yi. Ñu taxaw fii ci buntu kër Serigne Mortala, sëñ Mortala Fall di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, bokkoon ci ñi nga xam ne Serigne Touba moo leen yaral ci loxol boppam. Serigne Mortala nag jóge fi ak njabootam tey liggéey bi, waaye xam nga ne la ko tàmbali sëñ Modou Moustapha Fall ba ci caat mi, kenn ku ci nekk yaa ngi togg ay ndogo di def la nga xamante ni sa waajur wa daan na ko def. Tey jii nag ñu taxaw nag ci doomu maam Cheikh Ibrahima Fall, kër doomu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mortala, ki ko fi nekkal di si Abdou Fall Roqe, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Ñu fas yéene ñëw rek wane leen ndogo yi, waaye dugg ci biir waxtaan ak ki nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi. Comme sëñ Baye, comme niñ ko waxee rek, ñu ngi ànd ak yéen rek, su ko defee ñu mën a dugg ci biir xool liggéey bi. Gis ngeen mbooloo mi niñ takkoo, sëñ Baye, xam naa ne tey moom foo sànni mbaatu mu takk.
Waaw sëñ Ablaye, gis nga mbooloo mi bari na loolu. Murid yaa ngi nii suñu ginnaaw, gis ngeen ñi ngi nii si liggéey bi. Addiye yi ñu ngi ñëw, addiye yi gileem, te loolu waykat wax na ko, joxe nga addiye yi gileem yi sëf nguur du sëfu koom, soldat sa yaa joxe sa doom Fadil Fall am nag texe. Lii nii seede la ci loolu. Gis ngeen mbooloo may, waaye li ko sëñ Ablaye waxee, sëñ Mortala, ñaareelu xalifa Cheikh Ibra Fall, nekk fii diggante 50 ba 54, liggéey fi liggéey bu am solo. Tey jii ki nga xamante ne moo ko fi nekkal di sëñ Abdou Fall Rokhaya, yàlla na fi yàgg loolu te wér, amal ay liggéey yu am solo, waaye njaboot gi, sëñ Cheikh Khadim, mboolem ñi nga xamante ne aju nañ ci moom, ñëw seeni liggéey lépp ñu di ko jébbal. Tey loolu lañ leen fas yéene wan. Mbokk yi, nañu àndandoo si dugg si biir fii, wan leen li nga xamante ne moo fi xew. Tey ngeen di gis loo ngeen mës a gis si ndog yi. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Baye, ma yokk ci dara. Ren gileem yi bëri na lool.
Bëri na.
Dafa mel ne gileemu maam Cheikh Fall ga tax na gileem yi bëri.
Waaw, wér na, wér na, wér na. Cheikh Ibra Fall moom day koo xamante ni yàlla moo ko gërëm, te waaye moom bu ko yàlla gërëmee, lu mu tudd mbaa mu jëf ko, loolu day law. Kon mbokk yi, nañ àndandoo tàbbi si biir. Jërë ngeen jëf.
Kon ba léegi ñoo ngi fii ci Paaleen, fii ci kër Serigne Mortala, fii ci kër Serigne Abdou Fall, Serigne Abdou Rokhaya. Ñu ñëw fii nag ci kër gi, gis ngeen mbooloo mi, ñu ngi waaj a jébbal liggéey bi Serigne bi. Ñu toog ak Serigne Mbacke Ndiaye di yor kàddu Serigne Abdou Fall Rokhaya, muy wax ci turu Serigne bi, waaye tamit ñu bëgg tamit mu leeral ñu rek liggéey bi ak kër Serigne Mortala ak jëwriñam bi nga xamante ni mooy Serigne Abdou Fall Rokhaya.
Asalaamaaleykum, Mamadou Ndaw, ñoo ngi lay nuyu lu gën a bari, di la sant, di la gërëm, di la xamal ni fii nga ñëw ci ëttu kër Sëriñ Mortala, ëtt la boo xam ni liggéey ndog yi nga fi jël si lu yàgg la ci kër Sëriñ Mortala, ndax Sëriñ Mortala dafay jëmm joo xam ni ku baax ci Xaadimul Mustafaa moo ko yaraloon boppam. Bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa ci boppam jox na ndigal maam Cheikh Ibra Fall ne day am gan te bëgg ku ko teral gan gi, ba mu koy digal maam Cheikh Ibra Fall, booba dafa fekk Sëriñ Mortala. Sëriñ Mortala nag dégg googee mu ko déggoon moo taxoon ba ñu noppee gis maam Cheikh Ibra Fall, mu ànd koog magam Cheikh Moustapha Fall, di magam, di sëriñam, di léppam, ñu ànd liggéey ba.
Ba mu noppee gis Sëriñ Moustapha Fall it liggéey boobu mu wéer ko ba faw. Kon ay ndogu moom yàgg na fii ci kër Sëriñ Mor Talla. Loola nag moo waral waxtu wu ne ni nga ko gisee rek ci la ñu nekk yëngu di ndigal Cheikh Ibra Fall, loo xam ne Sëriñ Touba ko ko digaloon. Noonee mu ko ko digaloon nag ci la Sëriñ Mor Talla nekk ba jóge fi, ànd koog njaboot gi muy Sëriñ Abdou Aziz ñu fi jëkk a wóotu yor liggéey booba, àndoon koog baayam Sëriñ Ali Fall Mboor, ñu di ko liggéey liggéey ñu rafet. Bi nga xamee ni dem nañu ba Sëñ Abdou Aziz nekkatu fi, Sëriñ Abdou Roqay mii nekk fi, ànd kooki rakkam Sëriñ Daam Abdourahmane ak njaboot gi yëpp, doom yi, taalibe yi, rakk yi. Kon ñoo ngi ci soññ suñu bopp, di soññ képp koo xam ne ku yaakaar maam Cheikh Ibra Fall la. Ñoom nag liggéey bii ñuy liggéey dañ koy liggéey ngir sàkku ngërëmal Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Muntaxa mi fi nekk di Sëriñ Touba, yàlla na ko fa sama borom yàggal lool te dolli ak wéram ba naal yim naalal Sëriñ Touba mu def ko lu kawe njortam te na ànd koog moom bu baax. Sëriñ Amdi Moodu Mbenn mii fi nekk, nekkal fi maam Cheikh Ibra Fall, te liggéey bii ñuy liggéey moom lañ koy liggéeyal, ndax moom mooy suñu kilifa. Yàlla na ko fa sama borom yàggal, dolli ak wéram, te xam ni ak Cheikh Ibra yëpp lépp luñ liggéey Sëriñ Amdi Moodu Mbenn lañ koy liggéeyal, ndax moom moo fi Cheikh Ibra. Kon garab su amee bànqaas yi day am, kon bànqaas yi rek moo nekk nii. Kër Cheikh Ibra nag daa dem ba xajatul ci benn ëtt, moo waral fenn fa neen ñu di fa liggéey, waaye Sëriñ Amdi Moodu Mbenn lañ koy liggéeyal, ndax moo fi Cheikh Ibra te Cheikh Ibra rek la ñuy liggéeyal. Kon Sëriñ Mor Talla moom liggéeyal Sëriñ Touba rek mooy seen yitte. La Sëriñ Touba fàgguloon nag Sëriñ Mor Talla di ak taalibe, ci la Sëriñ Mor Talla nekk ba jóge fi, njabootam gi nekk fi. Doo gis jenn doomi Sëriñ Mor Talla defe ni kii doomi Sëriñ Mor Talla lu da nga koy jaawale ak taalibe yi. Dara wëralu ko nag lu may taalibe googee ku baax ki fàgguloon Sëriñ Mor Talla ca la nekk, njaboot gi nekk ci, taalibe yëpp nekk ci. Kon ñun taalibe yi nga xam ne sañ nañ leen a soññ daal, ñoo ngi leen di soññ ñu góorgóorlu bu baax ci ndigal yi, fonk ko te na ko ñu baax ñi doon defe, ñu defe ko noonu. Ñoo ngi ci soññ ñëpp, di gërëm ñëpp. Yéen Sëriñ Mamoun nag ñoo ngi leen di sant bu baax, tey ñaan télé bi yàlla na ko sama borom jëme ci kanam bu baax a baax, ndax liggéey Cheikh Ibra rek ngeen di def, liggéey boobu yàlla na ko sama borom gën a jëme kanam bu baax a baax. Jërëjëfati.
Mu mel ne Sëñ Abdou yokk na liggéey bu baax a baax.
Waaw, Sëriñ Abdou de moom yokk na liggéey bi, ndax sëriñ bi dañoo wax ni yoonu Sëriñ Touba moom am na tànk kanam waaye am na tànk gannaaw. Moom fokk kilifaam yi bàyyee woon da ko faa gën a yokk bu baax a baax. Loola nag ñi ngi ñaan sama borom yàggal ko fi bu baax, mu ànd ko ak rakkam ak doom bu baax a baax. Loolu rek la ñu soññ taalibe yëpp, bëgg ñëpp dolli cee góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, jërëjëfati.
Waaw, xam naa yéen a ngi waajal pour yóbbu liggéey bi ci kër sëriñ bi.
Waaw, ñoo ngi waajal liggéey bi yóbbu ko kër Sëriñ Muntaxa, ndax moo fi Sëriñ Tuubaa, te liggéey kër Sëriñ Mor Talla, kër Sëriñ Aliou Fall Mbawar, fu ñu ko liggéeyee rek kër Sëriñ Tuubaa lañ ko yóbbu. Kon ñu ngi digal taalibe bi yëpp ñu ànd ak yar ak i teggin te jébbale ko ci ni ñu ko liggéey liggéey nu sell, ñu yóbbu ko liggéey nu sell woo xam ne ni dana ànd ak ndigal. Nañ ànd ak yar, ànd ak i teggin te bañ a yàqal kenn ci yoon wi. Loolu la ñuy sant ñëpp, bëgg ñu góorgóorlu ci. Ah, la ci des it sëñ Bass Jaxante ñi nga xam ne dadib taalibe di magi taalibe, maa ngi koy jox kàddu moo tabal ci ay kàddoom. Waaw, jërëjëf.
Sëñ Bass, ñu fekk la fii ci kër sëñ Mor Talla. Sëñ Bass Baye Fall sax la ñuy wax.
Waaw.
Ndax yow moom ku la gis xam ne da ngay dund maam Cheikh Ibra. Yan kàddu ngay sof ci kàddu sëñ?
Moom mën a xam naa ne rek moom wax na lépp, ndax it li fi mag ñi bàyyi woon rek ñoom si la ñu topp. Nun nag bu ñuy wax dañuy waaye ñëw tamit jëm tuuti nag moderniser, maanaam ñu bañ a def jëfi événement, ndax damay faral di wax ne feebar bu dul wér da lay rey, waaye nag mosuñu maa laaj man feebar la, te xam nga feebaru Baay Faal ndigal la. Kon lépp loo xam ne tey jii moom moo ni ko wax moo ñu topp tànk boobu, topp tànk boobu mooy ñii di ñun ñi di taalibe dañu jéem a fexe ba rey suñu bopp ci Cheikh Ibra Fall. Rey suñu bopp ci Cheikh Ibra Fall du dara nag lu dul ndigal, ndax ñi ngi ci lii, bu ëllëgee ñu nga ca leneen. Kon du jeex mukk, lu dul jeex nag da nga cee dem ba jeex ca biir. Waaw, ma jeex ci biir. Foofu tamit laa bëgg am na ci jamono ji ak ceetlu la ñuy bëgg laa birante ak mbokku taalibe yi. Bu ñu xoolee mag ñi nuñ doon doxale ci du ñu sonn, waaye bu ñu bëggee xool njël suñu doxalin bëgg ko teg ci yu mag yi te bokkul ak bokkul doxalin, coono day am. Ngan la waaye ñun mbokki Baay Faal yi, mbokki Baay Faal yi la nañuy bañ a def lii événement te def ko lu dëggu, ñu topp ci ndigal li, ñu topp ci ndigal li. Ñii sant Njaay nag ci kër ma Cheikh Mor Talla Fall xam nañ bu baax a baax a baax baax lañ fa jël. Kon moom bu waxee ba pare dafa am ak mbaax rek di ba dimbal pour ma mën a wax, waaye li ñu wax yépp moom wax na ko.
Nanu fexe rek ba roy topp ci ndigal lii muy wax nag, nuy dem ak jàmm te bañ a tooñ kenn, bañ a yàqal kenn. Loolu mooy ndigal li ci kër gi ñu yor. Ñu fas yéene nag arrêté foofu kàddu gi rek ngir mën a fexe yóbbu ndog yi. Yéen jërëjëf. Waa télé bi nag ni mu ko waxee, waaye yàlla na ko fi Cheikh Rafal téye, mu nekk sunu télé. Waaw, ba ñu feeñ ci ñun waa kër Cheikh Rafal. Jërëjëf.
Jërëjëf. Soxna Maam Faty Thiam bu bokk ci ñi jiite liggéey bi, ñu fas yéene koo laaj rek taxawaay bi ak liggéey bi, ni mu àndeek mbokki taalibe yi ak mbokki soxnaam yi ba liggéey bi agsi fi tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu Baye Fall yëpp, képp ku sax ci maam Cheikh Ibra Fall ak taalibe yi bokk ci moom. Te xam ne liggéey Cheikh Ibra Fall nii rek la. Liggéey bi ni ñu ko jiitee rek, góor ñi dañoo takk ànd, jigéen ñi takk ànd di liggéey rek gi Cheikh Ibra Fall rek. Liggéey Cheikh Ibra Fall nag moom ca kanam lay jëm rek, waaye am du dellu gannaaw, ndax lu ñu ci def ren bu demee dañu am lu kawe suñu njort. Kon nag ñoo ngi jiite suñu sëriñ si nga xam ne ñoo ngi jiite ba war ñu yoon yi ba nu mën a jaamu yàlla. Te xam ne ñun lu ñu ci def rek dañu fas yéene mu yokk ba abadan. Maa ngi ñi ma jiite ci waañ wi itam maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa kër Baye Talla Ndaw ak Baye Cheikh, maa ngi leen di gërëm bu baax, ndax ñoo takkaayoo man mënuma dara, maa nga Dakar bàyyi leen fii, waaye bala maa ñëwee dem fekk ñu def lépp. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan ñoom itam li ñu mën ren bu déwénee yàlla ñu mën lu ko ëpp. Taxawaay bi yàlla na yàgg. Sëñ Abdou Rokhaya Fall mi suñu jiit yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëñ Abdou Sakkour Fall mi sama borom kër itam maa ngi koy ñaan lu moom it lu mu mën ren bu déwénee yàlla mën lu ko ëpp, ndax seetaan nañu benn yoon ci waañ wi.
Mu mel ne liggéey bi lan rokk yokku na lool.
Waaw, yokku na lool, yokku na, ndax dañuy def ren jii te bu fekkee def nañ tey jii lu mat 40 bool, bu déwénee dañuy def lu mat 60. Liggéey bi dañuy gën a jëm kanam daal.
Gën a jëm kanam.
Waaw, te incha Allah luñ ci am luñ ci def buy ñëw day mel ne borom a ko indi, day jàppandi. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di leen sant yéen it, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla ngeen seen liggéey bi ngeen def it yàlla ngeen dem ca kaw ca kanam ci darajay Sëriñ Tuubaa Seex Ibra Fall mi yaakaar. Jëf jàmm ak xéwal àdduna ak àllaaxira. Jërëjëf.
Maa ngi sant sëñ Abdou Rokhaya Fall bu baax, sant sëñ Abdou Sidi bu baax, sant Baye Talla Ndaw, njaboot ak Baye Talla Ndaw, Baye bot ak Baye Cheikh Ndaw yëpp, di leen ñaanal jàmm. Ndog yi moom nag ko daan defee rek, teel a xëy si bala ñoo ñibbi mu noppi. Waaw, di ko sëñ bi bëggee rek, di ko sëñ bi bëggee rek, di ko sëñ bi bëggee rek. Boolu fees dell, togg bu neex lool te sell lool, murite lool, nu togg ko ba mu jeex.
Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Comme ni ngeen ko gisee léegi rek, jël nañ waañ ba waxtaan ak sëriñ bi, ànd ak njaboot gi. Tey jii ñoo ngi nii tey di jébbal liggéey bi sëriñ Mountakha Mbacké. Ñu ngi nii jëm jumaa ja, ñu feggoog suñu mbokkum taalibe sëñ Bay, comme niñ koy àndee jamono bu nekk. Sëñ Bay, mu mel ne mbooloo mi bëri na lool tey, mel na ni kumte yi tey gën naa yokk.
Waaw, kunte yi gën naa yokk, mbooloo mi bari na. Baye Ndongo ñu ngi koy siyaar baax, muy liggéey liggéey bu am solo moom suñ caméraman bi. Waaw, gis nga ñi ngi nii nag jugee pencum Paaleen, waaye dañoo gis lu rafet loo xamante ni faaw murid yi gis ko, maanaam muy ànd goo xamante ni sëñ Cheikh Fall Mbawar da ko ànd ak magam ju tedd ji sëñ Abdou Fall Rokhaya, ñu àndandoo dem di jébbal ndaw ki nga xam mooy sëñ Muntaxa. Te ànd bi yàgg na diggante seen ñaari waajur ya, ndax ñoo bokk lépp. Soxna Fat Diop Sayer moo leen jur. Ñooñu loolu ñëpp xam nañ ko. Sëñ Mortala la tawloo, sëñ Mortala toog teg sëñ Aliou Fall, am nañ sëñ Omar Fall, sëñ Bara Fall, ak ki nga xamante ne mooy soxna Aminata Fall. Soxna Aminata Fall moom lañ jël jox ko sëñ Bay Jaxate, mu am si soxna Soore Jaxate. Muy ànd boo xamante ni kon nii ñu àndee du tey, yàgg na. Loolu mooy li nga xamante ni nag moo taaral lii, moo rafetal lii, muy yoonu Baye Fall. Bennoo la, ànd doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Ñii loolu lañ wane tey. Sëñ Ablaye, lii ku mu doon dara dootu la doy. Cheikh Ibra Fall moo wane yoon, moo wanoon ñëpp nan la ak naka la, ba ñëpp xam ko.
moo wane yoon,
Kon nag ñii wan nañ lan la ak naka la. Rakk day topp mag. Ba Ablaye.
Waaw, Dara lool kay.
li rafet na de.
Sëñ Ndongo, sëñ Mbaye, comme ni nga ko waxee léegi, sëñ Cheikh Fall Mbawar mii nga xam ne moo fi nekk sëñ Aliou Fall Mbawar, dafay faral di wax naan kër day dem ba yaatu, kër day dem ba nit ñi dootuñ ci xaj, nga yokk kër gi, mujj yokk njël li. Waaye day mel ne loolu feeñ na ci kër sëñ Mortala ak kër Serigne Aliou Fall Mbawar. Mu mel ne boo xoolee seen ñaari kër yi rek ni mu demee, da ngay xam ne kóllëre gu yàgg la ci waajur yi la woon. Waaye nag maam Cheikh Fall lépp mooma, lépp mooma tey. Weeru koor nag sëñ Bay danañ ci tàbbiwaat léegi. Buñ ko tuddee rek xel yëpp dem ci Baabul Muridina, ndax ndogu yu am solo yi nga xam ne daan na ko jël di ko jébbal sëriñam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mu mel ne ndigal li ci moom la jógee ci Serigne Touba, waaye wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii mu jóge fi, mbooleem njabootam yëpp di taxaw ndogu yi tey, sët yi tey di ko taxaw tey, sëñ Bay.
Xam nga fii ñu jubloo nii daa nekk sóoróol bi nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo nii, moom la Serigne Fallou dippee Cheikh Ibra Fall. Te ñoom ñii waa kër sëñ Cheikh Mbor di ko ngénte nag, di ko ngénte. Te fi mu ne koor gi dañ koy boole ngénte liñ koy ngénte ajuma yi, di ko togg, di ko yóbbu. Kon maanaam gis nga li sëñ Fallou def, moom la ñuy def.
Moom la ñuy def.
Li sëñ Fallou wax, moom la ñuy def. Mooy dippee na ko Cheikh Fall, waaye ñii tey ñooy Cheikh Ibra, ndax ñii ñooy njabootu Cheikh Ibra Fall. Taxawaay Cheikh Fall wane yoon. Kon sëñ Ablaye, lii daal nii lañ koy ànd ak yéen, Jazboul Mouride ànd ko ak yéen nii ba keroog ñuy jébbal ndog yi ki nga xamante ne mooy xalif général des Mourides. Bu ko defee ñu jàll rek incha allah dem seeti geneen kër bu soobee Yàlla.
Bu ñu àndandoo ak mbokki taalibe yi jëm ci sorol bi nga xam ne li nga wax léegi.
Waaw.
Keroog ba ko sëñ Fallou tuddee,
doo julli doo woor, ñu may la sóoróol wa gën fa kër buur, mës ngeen ko fee gis.
Keroog ba ko sëñ Fallou tuddee maam Cheikh Ibra, sëñ Aliou Fall Mbawar dafa wax ne dinaa ko ngénte.
Waaw.
Di ko ngénte ajo bi nga xam ne njëkk na ci weer wi. Te léegi rek ñu ngi laaj ci njabootu sëñ Cheikh Fall Mbawar gi, ñuy wax ne añi ajuma yi du yàq dara ci ndogu yi. Ah, ndogu yi du yàq dara ci añu ajuma yi, te nu mu ko daan defee noonu lañ koy defee ba léegi. Kon loolu maam Cheikh Fall rek moo ko am. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam ne yoonu Baye Fall lii la. Yoonu Baye Fall mbooloo la. Yoonu Baye Fall bokk pas-pas la. Yoonu Baye Fall bokk jëmukaay la. Te tey jii lii feeñ na ci bu baax a baax.
Fall, sëñ Ablaye, kon xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu yi rek, sant leen bu baax, gërëm leen. Jazboul Mouride TV yéen la am, yéen a tax ñuy sonn nii di leen wan lii. Bëgg nañ tamit yéen ngeen di sonn ngir ñun, mooy di partager vidéo yi, di fexe nit ñi di bëgg Jazboul Mouride, ndax 100% Cheikh Ibra Fall la, amul leneen loo xamante ni boole nañ ko si Cheikh Ibra Fall lañ tàmbalee, si Cheikh Ibra Fall lañ yem. Kon nii lañ leen joxe dig daje ba suba ak jàmm incha allah si beneen kër, wan leen leneen lu fa xew. Bu soobee Yàlla day gën a neex rek ñun ak yéen ba keroog koor gi di jeex. Jaa ngeen jëf Fall.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.